Dal leen ak jàmm ci la yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien ñëwaat dëgg-dëgg ci lan moo tax président Macky Sall sukkandiku ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ba defaat ko premier ministre bu Sénégal. Yéen kay bi ne président Macky Sall kay ci boppam jumul benn yoon ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax xam na ne Mahammed Boun Abdallah Dionne nekk na liggéeykat, farlu lool ci liggéey bi ba noppi xam dëgg-dëgg mboolem programme mi nga xam ne président Macky Sall mi ngi ko bëgg a doxal ci réew bu Sénégal, rawat na lu jëm ci programme bi nga xam ne président Macky Sall ci la sukkandiku ngir indi suqali ci réew bu Sénégal di plan Sénégal émergent. Moo tax Rewmi Quotidien tey jile président Macky Sall bu sukkandiku ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir defaat ko premier ministre bu Sénégal, dafa bëgg rek mu gën a suqali lu jëm ci plan Sénégal émergent. Rewmi Quotidien waaye bu dee loolu lépp sax, kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne nekk na koo xam ne kii ku xam loolu wàllu diplomatie, rax ci dool nekk na koo xam ne kii moom itam liggéey dong moo ko ñor, te tamit wàllu woyof ci moom la fekk baax. Moo tax Rewmi Quotidien président Macky Sall defaat na Mahammed Boun Abdallah Dionne premier ministre bu Sénégal. Mahammed Boun Abdallah Dionne ak président Macky Sall sax seen diggante dafa yàgg lool. Observateur ne ñoom ñaar ñooñu la daanaka seen ànd yàgg na lool. Moo tax it président Macky Sall feddaliwaat kóllëreem ak digganteeg Mahammed Boun Abdallah Dionne. Tànneef googu la yéenekaay bi de Direct Info ak Libération ne tànneef la goo xam ne gi warta bett képp koo xam ne kii xam na diggante président Macky Sall ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Libération yéenekaay ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak président Macky Sall daanaka niki démb lu toll ci yenti waxtu toog nañ ko doon guunoo doon waxtaan ci seen biir. Ba ñu noppee ci waxtaan woowu la, yéenekaay bi ne président Macky Sall ci boppam jébbal ab liste boo xam ne bii ci la dëxañ ñi nga xam ne moom la bëgg ñu nekk ay ministre ci gouvernement bu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, Sud Quotidien léegi jiixi jaaxa yi ci amoon ci kan mooy nekk premier ministre ak président Macky Sall kan la koy def, jiixi jaaxa yooyu jeex na tàkk, ndax président Macky Sall jeexal na coow li, ndax def na ko premier ministre bu Sénégal. Tey jële danañu xam dëgg-dëgg nag ñan ñooy ministre yi président Macky Sall fas yéene daal di ànd ak ci njiital Mahammed Boun Abdallah Dionne. Walf Quotidien fi mu toll nii kay pal googale président Macky Sall daal di fal Mahammed Boun Abdallah Dionne bettul kenn. La ko ca bett rek yi ni cabinet mooy lan moo tax président Macky Sall fi mu toll nii doon yéexal ñi ni ak di leen indil ay jiixi jaaxa ci seen xel. Lu tax dëgg-dëgg ca tàng-tàng bu rek moom président Macky Sall mënutoon a wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne def naa le premier ministre bu Sénégal. Yi ni cabinet li ni mel bu amee dafa am loo xam ne lii moo ci laxasu woon. Rewmi Quotidien moom Kémi Séba jamono joojale moom laxas nañu ko ba yóbbu ko ca France. Moom panafricaniste boobule ñu doon toppee ci lu jëm ci lakk kayitu junni woo xam ne lakkoon na ko ba yoon doon ko topp ba mujj gi mujjoon ko bay. Tey jële yéen kaa bi ne léegi yoon moom bayu ko, ndax ni ki démb ci bëccëg ci boppam la ko waa police étrangère ak waa dikk fekk ca këram gi nekk ci Ndakaaru ba noppi jël ko yóbbu ko ca commissariat bu Jëppal. Ca commissariat bu Jëppal ci lañ ko jëlee ba noppi yóbbu ko ca l'aéroport ba noppi yëpp ko ca ab avion ngir yóbbu ko ca France. Rewmi Quotidien lu jëm ci génn gi ñu génn Kémi Séba ci réew bu Sénégal, ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci kaaraange biir réew mi ne li ko waral du lenn lu may Kémi Séba ci boppam fi ñu toll nii dañu ko wóolu tut, ndax yëngu-yëngu yi nga xam ne mi ngi koy amal ak woote yi ak fi ñu toll nii ŋàññ bi nga xam ne mi ngi koy ŋàññ ay njiitu réew ci Afrique, moo tax ci boppam ñu xam ne am menace la ci réew mi, moo tax ñu génne ko ci réew mi. Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty International section Sénégal, ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien génne gi ñu génne Kémi Séba moom da ko bett, ndax moom jàppul benn yoon ne Kémi Séba ab danger la ci réew bu Sénégal. Dakar Times ne fi ñu toll nii kay président Macky Sall du Kémi Séba dong la génne ci réewum teranga di réew bu Sénégal, ndax Makela Ngeblaati moom itam génne na ko ci réew bu Sénégal. Ku koy Samba Sagna, président Macky Sall génne na ko ci réew bu Sénégal. Hissène Habré ba ci Kémi Séba tey jële moo tax it yéen cabinet président Macky Sall ci boppam kay fi ñu toll ni ñu bëree bëri génne na leen ci réewum Sénégal di réewum teranga. Moo tax Le Témoin ne président Macky Sall ci boppam kay fi ñu toll ni mooy roi des expulseurs, ndax ku ne ñoxa njaay rek wala nga yëkkati ay kàddu ji ko jëmale ci moom rek mu sàkk la pexe wala sax mu génn la ci réew bu Sénégal. Kémi Séba donte ne génne nañ ko yóbbu ko ci réew bu France, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom na tey jële lay xeex bi gën a tar, ndax tey jële rek danañu wanewaat seen bopp. Yéen cabinet ni ki démb koy ci l'aéroport ba ci boppam sax gannaaw ba ñu jàppee kii di Kémi Séba ngir yóbbu ko ci réew bu France, am na askanu bëri yoo xam ne teewoon nañu ca aéroport boobu lay, waaye ña fa teewoon yéen cabinet bokkoon na ci Thiat ak Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp police bi ci boppam da leen mujjoon a teg loxo laata mu leen di bay. Kin jàppoon ne maître Abdoulaye Wade da ko bay wala sax ñu tàggaloo ci àndandoo ba noppi, loolu lépp dara amu ci, mooy Moustapha Guirassy. Rewmi Quotidien Moustapha Guirassy ci boppam kay fi ñu toll nii maître Abdoulaye Wade daal na koy dalal, dalal gi mu ko dalal yéen cabinet daanaka am na libéraux yu bëri bëri yoo xam ne sax yëguñu ko, waaye am nañu waxtaan woo xam ne wi waxtaane nañu ko. Rewmi Quotidien Moustapha Guirassy ak maître Abdoulaye Wade ñi ngi ci yoonu àndaat, moom mi nekkoon ministre bi ñu dénkoon lépp lu jëm ci mbirum communication. Wàllu tàggat yaram, stade yi ni kay ne Sénégal amaan na chance ngir mën a am ndam ci diggante moom ak Afrique du Sud gannaaw jongante bu njëkk bi nga xam ne bi amaloon nañu ko ba Afrique du Sud jaaroon ci kom. Waaye lu jëm ci wàllu wulu jongante.
Ba ak na mu doxee woon, benke ñenke yi ci amoon yëpp ak joxoñ baramu tuuma bi doon joxoñ baramu tuuma arbitre bi doon arbitre jongante boobu lay du lépp rek tax na ba fi ñu toll nii FIFA di kuréel gi saytu lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram ci àdduna bi mu jën neenal lu jëm ci jongante boobu lay doxoon ci diggante Sénégal ak Afrique du Sud ba noppi ne jongante boobu lay dañ koy amalaat. Moo tax yéen cabinet fi ñu toll nii waa FIFA kay ci boppam maye nañu chance gaynde Sénégal ngir ñu mën a am ndam ci kanam waa Afrique du Sud. Ka nekkoon ci Amérique ba delsi mooy Siteu. Siteu moom lay sunu lamb ne gannaaw Amérique mu nekkoon ngir waajal combat am diggante moo guy gi, moom delsu na ci réew bu Sénégal. Moom Siteu na fi ñu toll nii lépp loo xam ne jëm na ci waajal rek ngir am ndam ci kanam guy gi, waajal na ko boppam, moo xam ci fànn yëpp. Waaye moom Siteu ci ni cabinet ne fi ñu toll nii gëmul li nga xam ne askan dañ koy wax, ndax moom jàppul ne fi ñu toll nii guy gi ñee xam ñebbe la bu ku ñëw rek jaar ci koom.